Delloo ziar général. Auzu billahi mina shaytaani rajim, auzu billahi mina shaytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama mbokk, di sant écrit Saloum Mbooloo avant tout d'abord. Ñoom ñooy parce que ñooy sama mbokk, ñooy sama xarit, ñooy samay lépp daal, ñoo may doole ji ba ma toog fii. Amaana tey su ma leen santul damay doon du ma gore, parce que tey jii ñoo tax ma toog fii, ñoo tax ma am fii toog nga jàkkaarloo man ni waxtaan man. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di am contentement baax si ñoom, di sant sama dëkk ba Cakalaar, mënu ma leen ama seen fay vraiment. Ku ji njaag ñoo jig njaag, macha Allah, kontaan naa bu baax si ñoom. Di sant waa Ndorong aussi, waa Angalabe, maa ngi ziar bu baax a baax lu général. Waaw, Bébé Diène, c'est le fils de Cakalaar, doomu Cakalaar bi bokk écrit Saloum Mbooloo. Waaw, ànd ak gaa yëpp, di nuyu Père Amadou Amadou Père Am, moom moo def tey li ma doon, parce que tey moom moo ma njëkk a wutal licence, moom gëmloo sama bopp. Tey ba su ma toogee fi di waxtaan wala nga toog jàkkaarloo moom, grâce à lui vraiment moo tax tey sant Yàlla daal. Amadou Ba moo ma def mbër quoi, macha Allah. Waaw, lam moom ama pap buy bëre, ama yaay yu bëre, gëm-gëm la. Di ma nekk xale di jàng, am ay xale yu ndaw jugee nga saxas ay belaw ba genre ñëw foofu Cakalaar di jàng ak man, mooy bëre ñoom, di foog ñoom, di bëre ñoom, dem ba dem am habitude boobu noonu. Yàlla suturaal ma, dem ba sant Yàlla daal, ba lu rêve bi ma amoon si lamb tey Yàlla suturaal, maa ngi commencé góorgóorlu, nekk si yoon bugg a mel ni comme samay morom quoi, incha Allah. Waaw, Bébé Diène moom gars yi ñoo ko tuddee rek, xam nga rek, nekk si lamb di bëri di bëri ba benn pas ne ma xanaa yow ak Bébé Diène nga genre si ne ma nga yéen ñaar yéen a nuroo bëre quoi. Affaire noonu dem ba connaissance boole ñu, après mu neex ma nekk trop nag, parce que ni muy bëre neex ma trop. Yàlla suturaal ma, di ko ñaanal aussi fu mu nekk Yàlla Yàlla génne ko si, parce que nattu la quoi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko aussi moom tamit. Vraiment nit ku baax la, dañoo déggante si lépp, macha Allah. Yal na Yàlla ko Yàlla génne ko si daal. Nattu boobu daal métti na ñëpp daal, mais yal na ko Yàlla suturaal daal. Loolu am may wax. Mbapat bëre moom dama presque mun naa ne dama mën nañu xale bi may bëre, mënu ma la temps heure bi laa commencé bëre quoi. Waaw, loolu moom bu may sant dëgg dëgg dëgg, mun naa ne carrément bu ma ñëwee Saloum Mbooloo la quoi, année bi ma commencé ànd ak gars yi te motagul sa presque xanaa 2 ans, 3 ans motagul ko, parce que tey bu ma ñëwee ba ñu gëm la sama ne yow affaire mbër nga, parce que lu mbër mooy lan? Fit, doole, am jom, am fulla, am comme ñëpp. Ñoo wax gëm loo ba tax ma doon mbër. Mais au début nag vraiment dama doon fo rek comme ni ma gars yi defee, di bëri, di lamb, di kaf nii, dem su ma daanoog daan laa yemale. Mais sant Yàlla quoi, bu ma voilà ñoo ma kii daal, ñoo ma def mbër quoi, vraiment vraiment, macha Allah, bu dëgg na Yàlla ñoo ma def mbër quoi. Waaw, mooy suba sama premier, mooy suba ñëw père moom fi andi quoi. Moo ñëwee ma tey ndeysaan gars yi mbër yëpp di nuyu, di nuyu au passage ñoom hôtel, donc vraiment ñoom wan boy ak gars yëpp, frère yëpp, loolu maa ngi ziar bu baax a baax, parce que tey damaa ñu ubbil ma quoi, ñëw surtout hôtel quoi. Suñu ñëwee damay yëkkati ba si kaw dóor ma suuf, ne ma nag li may def nii soxor ma, dama bëgg nga doon mbër. Après ma ne ko da ngaa bon genre, xam nga rek, di ko topp si loolu, dem ma demaat deuxième année, ma ñëw ñu bëre ko waa métti, mu ree ne ma yaa ngi fàttaliku jour ma lay wax ne da ngaa war doon mbër, ma ne ko waaw. Vraiment di ko sant aussi, di ko nuyu au passage, vraiment moom tamit champion la daanaka, di ko nuyu ñoom Alliance Diène, ñoom Palake, vraiment ñu ñëpp, ñoom Fallou Mbaye, gars yi daal ama seen ko bi ak Tigre Dof bi. Sant Yàlla de, samedi ñu ngi si neuf final.
Neuf final.
Waaw, ñu ngi si neuf final saison bi ren, ñu ngi si neuf final.
Final buy maanaam ci ay nag la nga final wala ay ceeb?
Non, waaw.
Wala somme xaalis?
Waaw, somme xaalis final na, ay xaalis final na, somme tamit final na. Sama lambu saako yi ma jël ay sept, ay 10, 15, waaw, yi laa bëri la laa jël si saako ceeb bi quoi, parce que ren belo bi laa bëri 15 sac, dem Lour jël ko, ñëwaat belo bi defaat 10 sac, ma ñëwaat final ko, ma ñëwaat fee ñu def fenn sept sac, ma jël ko, mooy kër kii nu mu tudd sax, kër 50 aussi, ñëw ndewaan ko ñu def cinq sac, ma jël ko, comprendre nga, demaat ndel ñu def fa 200 000, ma jël ko. Sant Yàlla daal, lu ñu ñëwee damay juum quoi, alhamdulilah.
Li leen njëkk a laaj rek mooy sa adversaire, est-ce que xam nga ko bu baax a baax, Kas Kas tudd?
Général, waaw, Kaskas seetaan naa ko de. Combat moo tampon la musa seetaan si combat bi daal. Combat yi moom benn laa mos gis daal, muy combat moo tampon la mooy seetaan. Par combat ba mosuma kaa seetaan vraiment.
Ndax démarché woon seen combat aussi nekkoon na lu yomb wala lu xaw a
Waaw, Sona def na lépp daal, mais maa ngi moom daal laa gis moom, ma jëg rek gis Sona awee ma vidéo, ne ma gis vidéo bi moom Kaskas moom ma demandé quoi, vraiment ne Sona jox ma Bébé Diène bu Cakalaar, wax ay waxam quoi. Waaw, ma ne comme góor la te aussi jël na décision boobu noonu, dama ko si fekk si ko en tant que góor rek. Waaw, sama dugub bu ñëw, yow xam nga nu mu demee, lamb la te aussi xam nga rek nu mu demee la woon quoi. Te loolu buñ waaw, loolu buñ ci waxaat quoi, parce que xam nu mu demee yëpp, xam nu mu demee lépp yow général. Non, nu ñu koy waajee comme sama mbokk di si waay di waay gaa yëpp. Waaw, comme rek ñoom ñëpp, ñoom président, ñoom waaj ñëpp ñu ngi may jàppale daal si lépp, ñoom ma diggee ñoom peram gars yi daal, ñoom lay waajal, ñoom may waajal, parce que gis nga si ñoom fi ma fekk ñu ngi waajal lu ñu ñoom daal ko seen consigne la bëri daal, incha Allah. L'entraînement dañu door deux séances chaque jour lañ doon door quoi, waaw.
Bi nga amee combat yokk wala nga wàññi?
Non, si, entraînement bi yokku na, séance yi yokku na, parce que séance yi yokku na, mais aussi durée entraînement moo yokku quoi. Kaskas non, xaw ma ko te am naa ne lijjanti ma ko tamit quoi si dara, parce que man moo am toll su ma dem ba lijjanti Kaskas kon jaru may bëre quoi. Pour man lamb la te aussi moom lu mu yaakaar na ko andi, man ma andi lu ma yaakaar, ànd ak sama mbokk, ànd ak sama ñëpp daal, incha Allah, bañ ba adu sifle mu xool. Waaw, si lamb la rek, parce que tey ñun xale yi ñoo mën a jëlee mag yi. Lamb amul moo am toll ñun buñu demee ba mënta daan suñuy mag kay, lamb garab si gaaw lay fekkante rek. Te dañ ñaan Yàlla bëri suñuy grand frère, kon dem ba lamb boole la ñu ak ñoom, alhamdulilah, sant Yàlla rek, incha Allah. Bon, grand combat rek pour man lamb la rek, parce que tey jii ñun ay miin nañ géew quoi, ñu ngi compétir chaque jour presque, dugg si lamb yi.
Di jongante ak suñu morom, macha Allah, di sant Yàlla bu baax. Lambu daal isam toli dañu Yàlla sutura ñu rek, musal ñu cat ak lamiñ rek, incha Allah. Voilà. Maa ngi koy déclaré dégg, maa ngi koy déclaré loo xamante ne moom tam fekkee comme dara wax ne la ambulance moom mooy jël si. Waaw, mooy moom tamit lu mu wax ne na ko dëggal ngir Yàlla. Fekkee man li ma la wax ni général na ko dégg quoi. Kas-kas bu wuj man Bébé Diène bu Cakalaar, ma ne boo dëggalee sa bopp nga taxaw ñu bëree 15 minutes yoo xamante ne amul jàppante. Buñ bëree bu jàppante quoi, nañ xeex. Nañ xeex bu ma bëree quoi, nañ xeex na samp mu jàgg ñu bëri ñu xeex quoi man ak moom. Waaw, loolu yëpp dina leer. Man nee naa ko bu amee fit laa lu mu wax ni mu ngi na ko dëggal quoi, mu taxaw ñu xeex. Nañ xeex bala mu jeex, nañ xeex. Bu taxawee ma xeex moom, bu bëree dinaa xeex, bu taxawee ma xeex, lu mu def damay xeex man.
Nee na nga dem RTS nga tàpp ay combat, nga dem seetaani ko. Amadou Bari, stade Amadou.
Moom daa xewi, daa xewi, daa xewi. Lamb da kaa raw mama muñ toll li muy wax ni amul benn njëriñ. Ay Amadou Ba, ay ñu passe Amadou Bari, dépassé na Amadou Bari, ñu ngi si stade kii arène nationale la ñu réewee. Ay Amadou Bari, loolu ce sont des longues histoires, su jëntuwuñ loolu.
Waaw, non, mais li fa def adversaire.
Mais li fa def, yow mi xamoo si dara. Ay wax la rek, moom daal di wax waxam rek, comprendre nga? Wax loo xamante man mi tey boo tappoon doo ko gis fii ba suba doo gis. Kas-kas bi boo tapee benn combat ay combat gàmbul, comprendre nga? Bu ko neex rek mu ne toj na fii ak fee, ma lijjanti ma loolu te gisuma ko. Mais dugg naa, boo duggee YouTube, boo tapee Kas-kas bu amu si, amu benn affiche bi génn. Naka na xaar, day xaar rek, kenn dañ koy jëlee fii incha Allah. Man sama sengoor man kan la bu ko laal day lakk de. Man samay sengoor. Kas-kas bu buuj Bébé Diène nee na sengoor ay maam kaani la, maam kaani boo ko laal dalay lakk te du ko laal. Ñun bi bu dëgër bi wax xat la yor, voilà.
Kon daal su ma la déggee yow, fu mu ne nii amul dara loo koy may?
Mayu ma ko dara, te lu ma may ma jël ko. Te nañ xeex, xeex nag man dama te na ko dëgg de, xam xeex bi dañuy xeex de, dañuy xeex.
Non, nee na moom ñi ma xeex ak moom.
Waay wa alhamdulilah.
Côté bëre bi sax lay lii, mais xeex moom nee na yow moom.
Bu man la bu bëree man damay xeex, su xeexee alhamdulilah ñu xeex, xeex rek laaw, damaa xeex si.
Bébé Diène yaa ngi dégagé confiance.
Damaa xeex si, damaa xeex si, damaa pare, damaa xeex si.
Dégagé est-ce que nekkul yëfu lii nga ko def rek wax ci kaw li ñëw laal suuf?
Ah waaw, baax na, Yàlla baax na, nañ dem ba ci suuf rek incha Allah. Waaw, loolu moom la nga xamee ku xam kas-kas xam ne dama xam ne ku xam kas xam lam fu mu dem lam wax fa yóbbu. Te nag xam nga fu mu ngi wax rek nag, nit wax la gor rek sa wax gor sa boo waxee pare da nga koy jëfee quoi. Combat bi nekk combat wax la. Nee na c'est lui qui tacle qui gàcc, xaw ma lu wax waay bëri ah.
Dina la at mooy attaqué.
Waaw.
Moo lay koññi te
Waaw, léegi loolu na ko jëp, loolu na ko dëggal, na ko dëggal. Ah général, xool ñu ma wër, ay mbër lañ de, comprendre nga? Man ay ancien la waruñu ma de, ay mbër ma wër, comprendre nga? Damay contact, damay entraîner, damay def lépp, damay lekk ba suur, damay am consigne. Ko xam père Amadou Ba xam ne équipe mu daa cuune nekk fa, ku ko déclaré guerre da ngay waye di. Macha Allah, c'est le champion. Ku bu ñu andee bucc, andi cupaan, andi dëkk yëpp, andi gàncax, andi, c'est lui le meilleur, père Amadou Ba ci dóor. Kon kooku déclaré mbëram xeet dóor gré boobu, voilà, pour muy leer quoi. Te kii toog suñu ginnaaw rek, moom rek la, moom rek mooy dóor ko. Père dama ko père exemple dañ ko na toog ne kii moo koy dóor, mu kii mooy di xeex combat bi, voilà, pour mu leer, waaw.
Waa Kaolack, waa Cakalaar, nan la ñuy waaj?
Waaw, waa Cakalaar, man su ma tudd waa Cakalaar damay kontaan. Xam nga su ma Cakalaar damay ree, parce que boo gisee may ree, parce que ndeysaan man su ma Cakalaar damay ree, sama xol mooy sedd si waa Cakalaar, parce que vraiment gis naa yéene bu am si man, gis naa xol bu am si man, gis naa aussi avenir bu ñu may bu ñuy xaar si man quoi. Mais dina wax ne ñoom amul may waaj ak ñoom, xam naa leen, te aussi gis naa mobilisation bu ñuy def, ñu ngi waaj lépp, ñoom pare nañ fépp. Te incha Allah maa ngi si woo gars yëpp nag, di si woo monsieur le maire quoi. Donc avant avec côté waajtaay bi, avant tout d'abord maa ngi remercier Talla quoi, Talla Niang. Vraiment jo am na lu ma joon ci lamb quoi, mais amaana bu mu ñëwee sant Yàlla quoi. Tey jii samay ticket, samay lépp, macha Allah, dama sonn ma quoi si ay ticket. Man jour ma année ticket, jour la jënd lépp, comprendre ma si dara. Di nuyu monsieur notre futur monsieur le maire, monsieur Malick Diouf. Moom depuis ma nekk xale di débuté lamb la ma commencé jàppale ba tey jii. Kooku dama ko jëlee quoi, parce que moo ma def moo ma tey mun na bokk na si ñu ma def tey lu ma doon. Di nuyu monsieur Saliou tamit, Saliou Diouf, Saliou tu nga wax Saliou Thioumbe, moom tamit vraiment ku baax, ku gis naa taxawaayam si combat bi, gis naa aussi lépp muy def si combat, maa ngi koy gis di ko ñaan. Di nuyu daal képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Cakalaar rek, maa lay woo si combat bi. Bàyyi ñoom kese nekkuñ fa, ñoom kese nekkuñ fa ay nit. Képp ku fa ne ñeneen yëpp woo naa ñëpp nag, bàyyuma kenn. Cakalaar, Beloobe, Ngasaxas, Sato Wali, Nduuboor, Ndofane Naar, Ndofane Koli, comprendre nga, ñëpp daal.
Yaa ngi def démarche tamit pour autorité nga xam ne ñoo dëkkee ci commune Xelcom bi aussi.
Waaw.
Yaa ngi ci def démarche.
Si.
Parce que tamit ku ne Cakalaar ne.
Waaw, parce que monsieur le maire Jaraaf Ndong moom, monsieur Adou du ko nuyoo parce que moom tamit dem na fa quoi. Moom wax naa ko, moom wax naa combat bi mu ngi ci yoon. Monsieur ki Tamsir bu monsieur Dia, macha Allah, dëgg naa kàddu moom tamit maa ngi koy woo gën a woo si combat bi, na ñëw jàpp te si gën a jàpp, parce que vraiment moom tamit ku so ku ñàkk ki ñaan quoi, di ko woo si combat bi. Diop kii ni mu tudd ay Sona Production, moom maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, Sona Production maa ngi koy woo si combat bi. Waa Buc, am na paa bu ma nekk, am na paa bu nekk, sama paa bu nekk Buc, maa ngi koy, waaw, maa ngi koy woo si combat bi, ne ko na gën a jàpp si combat bi. Wax ko man Coombi lay ngemboo ak Buc ak Cupaan ak zone Gandiaye. Gandiaye moo écurie bi entraîné, man maa ko fa njëkk man.
Instant bi combat bi taxaw, ñu ma dugg.
Xay jóge na yàgg yàgg ma faa jóge Buc.
Xanaa da ngaa laqatu.
Ah, man daal dugg naa fa ñëw daal, xaw ma damaa laqat, xaw ma dugg naa Buc te xam naa këram. Gis naa ñaari jabar ñëw ne daa am ñaari jabar, ñaari jabar bi gis naa leen, te ñaari jabar yi man la ñu supporté.
Wax ko mu koy dégg.
Kaskas bu sa ñaari jabar yi man la ñuy supporté, xam nañu bu baax. Boo demee sama photo wan leen, man la ñuy topp, toppuñu ne yow mi seen jëkkër, man la ñuy topp, man doomu dëkk bi. Voilà. Non, parce que man sama benn élément rek, sama ñaari élément rek, ñoom sama ñaari élément rek, bu ñu duggee dañuy yaakaar ne ay millions de personnes moo fi nekk. Mooy kii nii sama waa ji kii, man tiitu ma ko si dara. Xam nga ne moom bu mobilisation ak ambiance, kii sama ambiance mooy man ma sant Yàlla daal, maa ngi lépp. Xoolal bii fu mu dugg, xam ne ñëpp xam ko. Ah, bii moom bii laa xaw a siiram sama mënul fecc, moom la sama waay la, mënul fecc quoi. Moom naa ko jàng, xam naa mënul fecc. Waaw, Cakaar moom maa Cakaar moom booy vraiment waa daaj bi. Waaw, maa ngi woo waa daaj, mafia daaj bi, di woo mafia daaj bi, maa ngi koy répété, di woo mafia daaj bi, di waa union kii les jeunesses de Cakalaar tamit, seen association bi UGC, maa ngi woo si combat bi. Comprendre nga? Di woo di waa nu sax nopp sa jëkkër, groupe nopp sa jëkkër yi, waa Cakalaar bi, jigéen ñi, maa ngi woo si combat bi. Ñoom jéeg ji yëpp maa ngi woo si combat bi, parce que man dama jéeg ji xam samay fans lañ, maa ngi woo si combat bi. Waaw, ñoom ak Mbay Koñor, sama copain, sama xulóowaale, maa lay woo si combat bi bu baax a baax. Sama nijaay ay bu Njaay, maa lay woo si combat bi. Sama nijaay Sadi bu Njaay, maa lay woo si combat bi. Comprendre nga? Sama yaay ak sama yaay, samay papa yi, ñoom Amadou, gars yëpp daal maa lay woo si combat bi. Képp ku dugg tëkk Cakalaar du mu li may ju seen i yaag du xale yu ndaw yeeg ñëpp, maa lay woo si Cakalaar bi. Ma diggee nag, ma diggee kii président ma diggee, maa ko woo si combat bi. Voilà, maa ngi woo si combat bi de bu baax a baax sax. Voilà. Waaw, avant tout man moom, parce que man je suis un homme digne de mon nom et je ne baligne pas quoi, parce que je sais qui je suis. Quand je dois renforcer une chose, bon, qui c'est positif quoi. Oui, parce que moi j'ai fait les bancs et si je parle avec Sonar, je parle français quoi. Parce que non, parce que j'ai dama gis Kaskas di wax français, moo ne ko fii y a tout ici. Comprendre nga? Moom moo tax bu ko neexoon ma remercier Sonar si français ba mu jeex. Ah, laa ko bëgg. Kon Sonar, ñu ngi lay féliciter bu baax, di ko ne grand bu baax ngi noonu, sama nijaay la, sama grand la, sama papa la, sama lépp la, parce que ay mbokk lañ man ak moom. Comprendre? Mu may jàppale si combat bu baax a baax. Moom nit ku baax la quoi, muy lépp luy lambu, mu lu lambu ak lépp ay muy moom bu la xamee rek loo wala xam na la. Merci beaucoup. Lépp loo juble mu di ko ñaan a jàmm, di ko ñaan Yàlla ko Yàlla sutura mu doon ba doon fi ay ko Ndiaye di dëgg ay yëpp ay arène nationale, parce que moom loolu mérito quoi. Ñëwaat ci très bien, moom bàyyiwul, moom champion la quoi, ndaanaan la, parce que xale bu bëgg lamb la, koo xamante ne dafa bëgg jeunesse. Xam nga loolu tey lu ma wax dëgg la. Tey am na ñoo xamante ne ñoom mosuñu jël nag si àdduna, moom moo tax ñu am nag. Am na ñoo xamante ne comme lu ma rek, am na ñoo xamante ne ñu ngi céetale, dëgg la, ñoom moo tax mu rëy nag. Am na ñoo xamante ne tey tabax nañ kër, jaay nañ seen nag yi tabax kër. Am na ñoo xam ne leneen leneen bëri na ko loo xamante moom moo koy moom moo tax gars yi di ko am. Comprendre nga? Di ko ñaanal jàmm, parce que loolu tey bu amoon na bu teeloon am si lambu, tey ñu bëri dinañ bàyyi lamb, mooy force nañ ñam nag quoi. Comprendre nga? Mooy loolu, sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko. Li may lancé mooy doomu aadama boo nekk si àdduna, da gis koo xamante ne am na avenir, te lu muy def loo xamante ne nii nekkul moom, nekkul personnel quoi, mu ngi koy def, mu ngi koy ubbil ñëpp, di si woo ñëpp, kooku dafa yelloo jàppale. Comprendre nga? Parce que doomu aadama da ngay bëgg koo xamante ne mu ngi xool avenir xale yi, parce que ñun on est ñun jeunesse, ay jeunesse lañ, te kuy jàppale jeunesse da nga ko war a jàppale te Yàlla tax. Vraiment moom Sonar mënuñu wax ci moom, parce que moom négligé wul dara quoi, lépp mu ngi si jàpp. Yàlla Yàlla suturaal ko, lu mu bëgg, fu mu bëgg a yegg, Yàlla yeggal, Yàlla yeggal ko fa, Yàlla di may ko daraja yu kawe kawe sa, macha Allah. Vraiment am nañu moom kontaan na bu baax, parce que ku baax la quoi, nit ku baax la, wallahi nit ku baax la daal vraiment. Li may tëjee avant li ma di tëjee di waat suñu président écrit bi, suñu président écrit bi ma diggee awa di kontaan bu baax si mbër yi, ñoom Alliance Diène, ñoom Plaqué, ñoom Ama, sama coach bi, sama xarit, sama doom day, sama xuloo waale Ama, ndeysaan, dama coach solo naa ko trop. Maa ngi koy moom tamit vraiment nit ku baax la, ñu ngi koy wax ne ko kontaan nañ ci moom baax, entraînement yi vraiment jàpp na si bu baax a baax. Mooy ñuy di nuyu père tamit, kenn amul fayam, entraînement yi gis nañ ni mu taxawee. Comprendre nga? Di nuyu gars yëpp quoi, Mbaye sama boy, sama élément la, moom tamit nouveau la quoi, ren la ñëw si équipe bi, di ko wax te ku bëgg boobam, ku bëgg entraînement aussi, gëm boobam, di ko wax Sonar, maa ngi koy xaar si booy yëpp, ñu ñëpp dañoo war a bëri Sonar, ñu ñëpp maa bëgg a jox leen combat après incha Allah, parce que man bëgguma doomu aadama booy am dara day bëgg ñoom nekk sa ginnaaw di am, te ñëpp dañoo war a bëri, ay mbër lañ, ay champion la, ñoom Zilzilo ñëpp buñ paree gars yëpp sa bu combat bu ko neexee dina ko sa combat day jël, moom ragal loolu incha Allah rabi, dégg nga? Waaw, di si waaw rendez-vous samedi, di si woo waa Cakalaar ak képp ku nekk, képp luy wër Cakalaar, maa lay woo samedi incha Allah signature bi ak si combat bi la si ñëpp jàpp daal vraiment. Xam nga rek tey jii ku xal ku déggu sa tur tamit wala déggoo ma nga jàpp damaa juum, comprendre nga? Di wax ne balaa maa ngi sant Yàlla daal, di woo ñëpp daal si combat bi, képp kuy jàppale Bébé Diène, Bébé Diène mu lay woo si combat bi.
Xam naa dina seetaan bi, ban kàddu mu mujj nga koy yóbbu Kaskas?
Man lay ko yëg mooy incha Allah rabi, ah, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sutural ko mu ñëw si bés bi ak jàmm, Yàlla may njabootam jàmm, may ay kilifam jàmm, comprendre nga? Yàlla ba lu mu yaakaar si lamb ji, Yàlla yaakaaram tas incha Allah rabi.
Amiin waay.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di wax asalaamaaleykum, di nuyu waa écurie bi, di si jiital suñu pap Amadou, waaye di nuyu coach yi fi nekk, ku ci mel ni papa ak Sidibé, di nuyu lutteurs yi fi nekk yëpp, jiital ko ci ki nga xamante ne ni moo waral bés bi muy Bébé Diène. Waaye duñu fàtte benn yoon ñi fi nekk am combat aussi, muy mel ni ñoom 30 ay ñoom papa ak yeneen mbër yi am junior ak ñëpp daal ñi am combat le set bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Di nuyu Saalum mbooloo, waaye di nuyu Kaolack ndangaan, ndax ku wax Saalum mbooloo wax Kaolack. Waaw, man la Madické Ndiaye, nekk président d'honneur écurie Saloum mbooloo, waaye tamit nekk fi conseil technique, di ànd ak booy di liggéey ak ñoom ci lépp loo xamante ne ni lu leen di may ndam la. Waaw, bon, ay 2 ans yooyu nag laa fi def. Waaw, nekk ak booy, man réussite rek laa ci mën a gis, parce que bu nekk ak ñoom tamit jigéen wu ma leen, ndax yaakaar naa ni 2 ans yi ma nekk ak ñoom yëpp, sortie yi ñu def yëpp déggaguñ ci muñal. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ay avancement mu ngi am, ay booy lañ yoo xamante ne ni ñi neex a digal lañ ko. Wax écurie nag, wax ay règlement, wax ay règlement intérieur, wax ay sanction. Donc boo xoolee ñàkkul ci écurie, mais fii boo xoolee doxaluñ ko, ndax booy ñi ngi respecté conditions yi nga xamante ni moom lañ leen di teg. Kon loolu day nekk loo xamante ni dañuy yombalal liggéey bi, ndax mënoon nañoo nekk ay ponkal yoo xam ne buñ ñëwee fii, buñ appliqué ay loi duñ ko respecté, alors que loolu day indi ay jafe-jafe si écurie boo xamante ne ni miin nañ ko lool. Gàmbul moom yaakaar naa ne def nañ fa ay sorties yu bëree bëri, su ma juumul am naa fa ñetti sorties wala lu ko jege. Donc ñi fay am ay ndam aussi, ñi parewaat pour jëlaat suñ beneen doom yóbbuwaat ko fa muy Bébé Diène, ñi wóolu ko lool nag, taxaw ci ginnaawam te am yaakaar ni benn mbindeef, benn mbër mënul taxaw suñu kanam incha Allah ba duñ am ndam, ndax liggéey nañ ko ci terrain bi te xam nañ exact liñ yor lan la, jéggaane wuñ ko, dañ ko liggéey fii nii macha Allah, te yaakaar nañ incha Allah jouru tabaski ñun dinañ jibile ñibbi si incha Allah.
Incha Allah, merci président.
Aja, jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Waaw, Yàlla Yàlla nangu ziar. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur, gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla saxal ko ci écurie bi, barki yonent Yàlla Muhammad.
Ndax mën nga ñu wax yow la kan?
Waaw, man la Papa Sow numéro 2, waaw.
Écurie bi nag du ma fi gan, ndax lépp lu ma mel wala lépp lu ma am ci écurie bi laa ko amee. Ku ma xam tamit ci écurie bi la ma xamee. Moo tax bu ñu ñëwaatee ci écurie bi, dañoo delloo mbaat ci ndaali rek, loolu moo ñu indi ci écurie bi. Waaw, nekk na lu yomb nag, nekk na lu yomb, parce que ñun Yàlla dimbale nañu ci lu ñu Yàlla dimbale mooy xale yi ñu àndal seen loxo dafa set, dañoo neex a àndal. Boo leen gëddee duñu wax, soo leen santee dinañ def, soo leen teree dañuy ba. Te nit loolu lay àndee ak kilifaam. Am na loo xam ne yaa ko fekkee léegi, dañ ne liggéeyloo ba wóor na li diw sonn na, nga force ko ne ko day def, day dem far fos, te bu leen neexoon ñoo duñ ko def. Waaw, ñun nag Yàlla def nañu général, Yàlla def nañu ay phase ay chargeur universitaire lañ. Écurie bi yaa tout, parce que xeebaluñ ko daram. Waaye wallahi azim, carte mémoire matul 528, lu jël 12 sons yi dëgër. Dégg naa nag ci biir wax, seetaan naa interview bi, mu ne ñum xeexal Ndakaaru, ñum xeexal Ndakaaru. Waa na xam boppam rek, saabu du fóot boppam. Mais ba abi tëjee barrière yi, dañ koo ñaan na dëggal boppam pour xeex ak booy bi. Ñun loolu lañ ko ñaan.
Moom ne nee na waa Caxalaa indaale am.
Yooyu yëpp garaawut.
Na ko ci yëpp.
Yooyu yëpp garaawut. Dem ci làmb ji di bàkku, ne ko jóge ci làmb ji bàkku moo ko gën. Ñun daal li ñuy wax mooy dañuy ñaan Yàlla Bébé Diène, yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla may ko wér gu maase, ba li ñuy sant ci moom ak lu ñuy xenc ci moom nii, Yàlla bu ci dara fomm.
Est-ce que instant bi bu combat bi noonu suba pare nga, pare pare?
Wallahi azim, buñ tëjoon barrière yi nii, bu seqi tànk arrière, bu arrière di am, kas-kas mooy arrière.
Nga ne bu arrière di am.
Kas-kas mooy arrière.
Nga teg ko.
Fu mu mën a nekk, ñun li ñu ko sant mooy na ñëw rek, teguñ ko nag ci fenn, waxtaan nay leer. Mbaru làmb daa bëgg loo wax mut fu mu ko wéer, wéeruñ ko ci fenn. Ñun fii 4 heures lañ fiy dugg ba heure bi di entraîner. Ci entraînement lañ ko teg, ci physique.
Moralement nga.
Billaay, Bébé Diène su mënta daan kas-kas day bàyyi làmb. Te korog le jour si maa ko indi, may toog ci banc bi.
Lan nga ko yóbbante moom kas?
Kas-kas nee ko Papa Sow mu ne baat bu soufflé na nga taxaw. Le jour si man dana ma gis maay toog ci banc bi, fu mu mën a taxaw Bébé Diène dana ko fekk. Su xeexee ñu xeex, su bëree ñu jàpp ko daan ko.
Moom kay nee na mooy attaqué, mooy poñe te mooy gañ.
Loolu ak seeguñ ko, xam nga zata ak sa koñ sa gañ, kooku waa Fass ko moom, kooku sama yëf la, bu mu ko sàcc buñ guddal.
Incha Allah, amul problème.
Ñu ngi ko jox rendez-vous jour tabaski le 28. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam incha Allah.
Waaw général, ñu ngi lay fay bu baax, di sant Yàlla, di muslu ci seytaane, di wax ons billahi mina seytaane rajim, di la nuyu, di la gërëm, di la sant, te di la wax ne la yaa ngi def ay jéego ci làmb, ndax ñu ngi lay seetaan partout. Mosuñu laa gis nga xuloo, mosuñu laa gis nga werante, sa liggéey bu jeexee nga dem. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ndax mën nga ñu fàttali tur?
Waaw, man nag ba may bëre nekk ci maa daan tudd Baye Fall. Baye Fall la ma ñëpp xamee àll bi, li ko dalee Siin, Saalum, Kaolack. Nag ñi ma miinoon sama tur lañ doon jaar, waaye bu ma demaan di wàlli ci jamonoy bërile, man la Baye Fall. Ndax gàmbul googu sama doom ji di bëri ji, foofoo nekkoon sama base. Ndax Pape Malick moo daan téye suma cumikaay, moom ak Badou Thiam. Papaam doon sama xarit, muy Boy Guèye, doonoon policier. Noonu nga koy gis noonu, bi muy jeune da daan toj mbapatu gaaras Dakar, moom ak Njuga. Kon yaa ngi may wax ñu ma miin.
Kon yow Gàmbul daal su ma
Gàmbul sama kër nijaayang fa. Fa la daan jóge, jaar Ngooj, dem ba Ndajiri, fu ne laa daan dem ci Siin. Kon man mii di wax ak yow, maa ngi nuyu ñoom Escale, ñoom Naar, ñoom Baqe, di nuyu ñi nga xam ne ñoom waa Beelawbe, Jaata Fay, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa daan àndal di bëre, ndem si Yàlla teton, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Ndaalaan Baabu Xaseem. Maa ngi nuyu sama xarit yooyu yëpp ñu nekk Siin, maa ngi leen di nuyu. Waaw, xam nga combat bi niñ ko waajalee, ñoo ngi doog a waaj. Yooyu yëpp xale la woon di def yëfu xale, waaye fi ni nii mu ngi def yëfi mag. Ndax mbër déglu la ak dégg, te boo ko defee rek mu won la yoon. Ndax boo xoolee mbaam moo fi ëpp nopp te yata koy yóbbu, waaye booy déglu di dégg, ñu lay teg ci temps, ngay ànd ak temps di dem. Ndax yar mooy lépp. Mbër moo fi gis muy déglu, bañ a xeeb ñamu nekkal, di ànd di tegandoo di dóorandoo, fu mu bëgg a yegg daf fay yegg. Te Zé, li ma lay wax, yow xam nga ma bu baax. Xëy na da ngay def sa liggéey di ma laaj, waaye man moom làmb du ma ci gan.
Ñu ñam tuuti seen adversaire, comme naa yaakaar naa déglu nga tuuti ay kàddu ñu leen yóbbu.
Waaw, xam nga xale la ak mag. Mag bi gëm-gëmam lay indi, ndax fit du màgget, waaye xale dafay war a am vigilant, rapidité ak fit. Loolu mooy génne mag ci làmb. Ndax xale lu mu war a def day gaaw, mag lu mu war a def da koy waaj. Kon moom na xam ne mag lay bëreel, mag mu bàyyiwul boppam. Xam nga ku nekk ci làmb rek yaa ngi ci làmb. Làmb moom mag mu ci nekk rek yaa ngi ci bàyyeegoo, waaye xale moo war a ñëw indi la muy war a indi, def la mu war a def. Te Zé.
Mais moom ñeme na leen de. Ku ñëw écrit Saloum Mbooloo, Père Amadou Ba nekk, ku ne xam ko ci bokk, xam ko ci xeex.
Waaw.
Ñu ñëw dëggal boppam ne moom jour combat moom du jarul ñuy jàppante sax, dañuy samp xeex.
Waaw, xam nga la Lamb bi moom day Waaw, xam ñun xamuñu ko, waaye ay moromam waxoon nañ ko.
Bu baax a baax. Parce que xamu leen te xamu leen.
Ndax l'enfant chéri boo yooyu yëpp moo ci gën a assuré. L'enfant chéri boo yëpp moo ci gën a assuré, moo ci gën a gaaw, moo ci dàq xeex, moo ci gën a gaaw. Am na lu ma ko waxoon, waaye bàyyi ma woon xel, ndax maa ngi ñoom nijaayam la woon, Ismaïla mooy nijaayam bi nekk police centrale Yékini. Waaye moom bi ma gisee la benn mag ne ko kii xam nga ko, mu ne ko déedéet. Ci laa yëngal sama bopp dem. Mais li ma lay wax nii, Papa Sow bu toogee ci CS ba di wax ak bébé làmb nag, booy dem da ngay ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam. Mais ndam li nag mbër mi moo koy chargé, ndax benn sëriñ du galgal, benn sëriñ du dóor ko, dañ lay ñaanal ne la demal, yaay sabablu. Te nag sabablu bi ñuy sabablu, Yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy ci kaw ki ñuy bëreel. Ñun loolu rek lañ am. Te bu keroog bis baa, ñun ñëpp danañ teew jàppale suñu mbër, wane ne ñun doomu Gàmbul moo sagal xale yi. Te Sonar ñu ngi koy félicité bu baax, moom ñu ngi koy félicité parce que tey dañuy bëgg mu dem bay tëb ka làmb Kaolack, ndax xale la boo xam dafa am vision. Gis nga Sonar, xam nga kan laa koy xoolee? Jamaïcain. Jamaïcain maa ngi moom dañoo mos a fanaan base boobu jo combat xuyantaan la woon ak Baye Mandione. Bër seet mu ne ma père am, mu ne ma li nga doon wax ak gars yi maa ngi koy dégg, mais Gambien yi seen xam-xamu bopp rek la ñuy yor, ñoo yàq sama làmb. Ma ne ko du loolu nag, mais làmb da nga koy jox ña ko moom, ndax dagg wee rek waruloon toj làmb. Mu ne ma père maa ngi lay gërëm di la sant. Mu Sonar nag kooku rek laa koy xoolee. Xale la boo xam ne bu waxee nga dar sa gémmi, su waxee nga xam ne mag ay wax, fekk xale buy sol mbuusu maga. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal wér. Lii muy sumb nii, Yàlla nañ commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, barke borom Tuba.